Aïda ak Mario Mbaye, affaire yooyu, suñu clique googu noonu, ñu doon dem benn soirée sénégalaise. Bi ma ñëwee, ñoom ci ëllëg sa lañu xëy ñibbi. Fajar gi quoi lañ doon lañ ñibbi.
Te amoo ci benn Man koo woo ci suuf.
Mais samay rakk lañ rek. Si am naa seeni numéro, dama doon xaar yegg Sénégal woo leen, te bu moo leen dama leen wuyu. Ndeye Ndiaye sama doom la, Awa sama doom la. Ndeye Ndiaye papaam sama xarit la, Awa yaayam sama xarit la.
Waaye nag sama xarit Waaye nag sama xarit bi jébaane.
Ñoo bokk, c'est la famille. Mais gis nga Ah, jéebaanewu ma kenn nag, Mouhamed nag, déedéet, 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 melu ma noonu nag, bul wax loolu.
wax dëgg Yàlla. Laa ko déggee man vidéo bi.
Déedéet, bul wax loolu.
Yaa tax ñu xam ko.
Non, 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 déedéet, déedéet. Bu ñu xoolee Pawlish ak kii ñoo ko njëkk a wax, ak Boucher ñoo ko njëkk a wax, ñoo ko njëkk a wax. Man duma wax luy jaxase, duma wax luy boole, duma wax loo xamante ni day wax dara fekk nit koo xamante ni dama koy wax dara mu koy metti. Man je ne suis pas comme ça, man meluma noonu. Man bugguma sax xool nit ki xool boo xamante ni da koy déranger. Man je ne suis pas comme ça.
Ñoom ñaar ñëpp say rakk lañ.
Samay doom lañ.
Léegi ma laaj la, dugg naa ci benn laaj, dugg naa ci benn, gis naa benn vidéo, benn xale bu ndaw def na sax, mujjee na def benn vidéo di la gërëm ci benn geste bi muy def, nga ne ko su ma sañoon nga bàyyi geste boobu. Gis nga gërëm loolu nga yedd ko tey, ñaar ñi nga xam ne ngay wax sa rakk lañ, ban yedd nga leen mën a yedd tey? Dañ doon ñi nga xam ne nga doon wax ne dañ doon xeex foofu, ban yedd nga leen mën a yedd?
Mooy li ma mën a wax rek.
Yàgg nga ci affaire.
Li ma mën a wax rek mooy c'est la famille et l'union fait la force. Ñoom famille la, même benn famille la. Ñoom ñaar ñoo bokk seen jëmm kunda, ñoom ñaar ñoo bokk seen famille Banaya. Donc kon ñoom ñaar war nañu mën a vivre tranquillement, liggéey tranquillement comme Wally géej la. 2009 laa xam Ramdan ba léegi maa ngi fay soog a dégg xeex. Musul am xeex, musul am coow ci li ma yëg bokk. Donc ma leen di ñaan rek, ñoom ñaar nañu xoolaat, liggéeyaat te bañ a déglu nit ñi, parce que nit ñee leen di boole, ndax ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ te ay xol yu rafet la ñu am. Mais seytaane yi ñoo leen di boole, nafeq yi, nettalikat yi, rambaaj yi, borom xol yu ñuul yi, iññaan iññeñe ñi, téléspectateurs yu soxor yi. Ñaari xale yu liggéey ngeen di leen jaxase, ñuy rayante, kii diw toj nga fii, di toj nga fee. Ñu nekk ay xale naïf di leen déglu, ngeen leen di jaxase. Yàlla na Yàlla musal ci seytaane, waaw.
Sànq damaa gis nga tudd benn kenn nga ne xaw ma lan naar daf laa jëndal billet pour nga mën a ñibbisi. Ñi ngi may wax léegi ne ma ki muy wax mooy jëkkëru
Amina Poté.
Amina Poté.
Poté, waaw.
Amina Poté bi nekkoon TFM, n'est-ce
Malick naa kii man lay xaar, su ma paree ma jox ko paas taxi mu dem ñibbi, wala papa ji bi yóbbu ko. Du sayoon boo amee sa dëgg booy wax nga téye ko, lu sayoon. Yow la na nekk na minuy jot, yaa bokk ak moom sama rak, sa rak la wala sama rak, sa bopp bu ñaaw.
Donc man li ma lay laaj mooy, c'est-à-dire lan nga séq ak nit kooku ba mu defal la loolu?
Waa jabaram.
Mooy Amina Poté bu nekk TFM, bu nekkoon TFM.
Waaw.
Ah, nit ku baax la.
Waaw, man c'est que dafa am ay, man dafa am ay gestes yu may jàppee nit, man dafa am ay gestes yu may jàppee nit waaye.
Amina Poté lu mu la def ba nga jàppee ko?
Man dafa am lu may téye nit. Waaw. Yàgg na loolu sama deuxième Bercy la woon.
Amina Poté, ah.
Waaw, loolu sama deuxième Bercy la woon. Xam nga ne Amina ñi ma dëkk njëkk a dëkk micro bi may doon Ndeye Gueye moom la.
Man nag daa Nit ku dëggu la tamit, buy wax da ngay xam ne
Bi may soog a fël. Dafa dëggu ba pare dafa oyof. Bëgg jëkkëram, parce que man dama bëgg jigéen bu jóg sa jëkkër, man dama bëgg kuy sëy man.
Yow ñëw
Man waxuma ci nonsense yi, man nonsense yi nekkuma ci.
Ñëwaguma foofu, dinaa ñëw foofu, waxal continuer. Maa ngi dégg.
Man nekkuma ci nonsense yi de, Mohamed. Man nonsense yi xale yi nekk, man nekkuma ci de. Dafa baax rek, ñàkki ñaan rek. Fekk ñu doon waxtaan ni kañ nga bëgg a ñibbi Amina, ma ne ko xam naa fan yii rek, mais maa ngi ut billet. Mu ne ma Malick dina la utal ma ñibbi.
Ndeye Gueye lan la gën a rëccu ci àddunaam, loo xamante ni si bu Yàlla dogaloon yaayam ñëwaat ci lan lay baaloo àq yaayam, loo xam ni si def na ko te warul koo def te amaana yaayam mere woon na ko ci?
Dégg nga.
Mooy problème guddi town bi rek, merewuma ci, merewuma ci.
Mais li ma ko ci mënul baalu ak coono boobu moo ko teg, loolu laay réccu. Wóoruma ba xam baal na ma wala déet. Loolu laay réccu.
Ndeye Gueye fan la juddoo, fan la yaroo?
Mu ne?
Ak si
Non, boobu sax waxoon nga, tudd nga ko.
Ndeye Gueye dañ ko dégg ci benn interview am à la télé, mu naan bim daan jàngi, bim nekkee xale, dañ ko daan abal ay yére. Loolu bu koy xalaat actuellement ni, yan émotion la koy indi?
Waaw.
Nee na instant yi da nga am benn interview boo xam ne nii da nga doon wax ne ba ngay dem dan ba nga doon dem di jàngi école, dañ la doon aal ay yére. Instant yi boo ko xalaatee ak jamono juy nga toll nii, ban émotion la lay jox?
Ndeysaan, dafa metti. Loolu Mariama Cissé la woon ak Kani, Mariama Gassama ak Kani Gassama. Seen yaay mu ngi tudd Lalla Gassama. Ñooñu ñoo ma daan jox yére may sol bu may jàngi Pikine école 5. Loolu su ma ko xalaatee rek damay duma bëgg dara lu dul jooy jooy. Mais lépp rek loo gis rek mook àdduna ñoo ànd, lépp ak àdduna ñoo ànd. Moo tax loolu moo tax munuma fuuy, munuma rëy, munuma bew, munuñu maa dugal loo xamante ne bokkul ci man, parce que je suis naturellement comme ça. Su ma xoolee fi ma jaar rek, du ma bëgg a yor, du ma yor yenn comportement yi. Barke Sëñ Bamba.
Mais Ndeye Gueye, démb bu doon tey di nga fecc?
Déedéet. Xaaral ma papa ji ma pare mu yóbbu ma. Billaahi, démb doon tey du ma fecc.
Da nga ko rëccu trop.
Waaw, le plus regret dans ma vie, c'est ça. Li ma siiw fecc affaire yooyu, xam nga, mooy sama regret daal.
Lan nga ci gagné ak lan nga ci perte?
Gagné naa ci, xam naa ci lu baax, nit ñu baax, ubbil na ma ay buntu opportunité yu bari, te perte naa ci lu bari. Perte bu bari bi, boo déggee perte bu bari bi, mooy lu ñaaw lu nekk dañuy tëb teg ko sa kaw, lu bon lu nekk dañuy tëb teg ko sa kaw. Ñi lay juger te xamuñu la, ñi wax ci lu ñaaw ci yow te xamuñu la, ñi lay dëkkal foo dëkk te xamuñu la, ñi nga xam ne yaa leen gën ndey gën leen baay ñoo lay xas, ñi nga xamante ne yaa leen gën juddu ñoo lay xas te xamuñu la. Loolu mooy li ma ci perte.
Ndeye Gueye, yow li nga ci perte moo ëpp que la nga ca gagné wala?
Waaw, boo xoolee, parce que tey am na ñoo xamante ne am na bët buñ may xool, bët bu bon, parce que la ñuy dégg la. Ça veut dire que li ma perte bari na.
Say waa kër nu ñuy dundee tey buñ déggee lu métti ñi teg ko sa kaw?
Non, man nag dinaa la wax, man bokk naa famille, samay ñi ma bokkal sama famille, samay rak, samay mag, samay tante, duñu ñoom duñu bugguñu sax di génn. Ñoom buñ déggee dara ay ree da leen di jàpp. Waaw, ñoom buñ déggee dara ay ree da leen jàpp, mais doo leen mës a gis. Te am naa ci ñaar ñoo xamante ni ci showbiz bi la ñu bokk, ah, ñaar ñu ma bokkal ndey ak baay ñoo xam ne ci showbiz bi lañ bokk, mais doo leen dégg.
Yow ñëw nga Europe.
Duñ dugg ci benn détail.
Yow ñëw nga Europe tey buñ jëloon tey sa benn rakk mu ñëw voyage, est-ce que di nga bëgg mu dem immigré? Est-ce que bu immigré di nga ko laaj yenn comme ni ñuy def nii, nit ki immigré nga topp?
Non, du ma ko def.
Yónnee ma suba, yónnee ma ginnaaw suba.
Kaa ma wax la. Mouhamed, yërmande gi ma gën a am ci sama life, immigré yi ci lañ bokk, parce que man dama gis li ñuy dund. Immigré yi dañu dem ba dañu mujj yor rythme tubaab yi. Duñu nelaw ba doyal, duñu lekk ba suur, duñu naan ba màndi, duñu solu, taluñu dara. Foo leen fekk ñu ngi daw, ñu ngi dang-dangi, ñu ngi ut lu ñu am pour yóbbu seen réew, ñu ngi ut lu ñu am pour bañ a toog, pour suturaal seen bopp ak seen njaboot. Ñu may la 20 euros wala ñu may la 50 euros, ñu may la 50 000, nga naan kii daf maa yab sax, nekk Europe di ma may 100 000, di ma may 50 000.
Mais loolu da nga koo dégg wala da nga ko Loolu da nga koo dégg wala da nga cee teg sa bët?
Baa doola weesuwul lool. Dama koo gis, dama koo gis. Man gis naa nit koo xamante ne ku nekk Europe da koo wéef 20 000 francs mu mer.
Man gis naa koo xam ne ku nekk Europe da koo may 250 000 mu mer. Nee na lu tax kooku di ko may 250 000 te jënd ay oto indi Sénégal. Non, immigré yi mënuñu leen a fay. Muy faatu faatu beeg muy ku góor keeg benn rek dèjà kenn rek ki ma toogale ngi nii moom wérul moom. Natt bi ko Yàlla teg dafa garaaw moom pour moom ku nekk Europe mu ngi ak àdduna ak li ci biiram. Ay boo xamoon li ñuy dund, ay boo xamoon li ñuy daj. Barke Cheikhul Khadim, boo xamoon immigré yi li ñuy daj doo wax li ngay wax. Yow da ngaa wér. Man nit ñi laay waxal di, man nit ñi nekk fi laay wax, man waxuma ak benn dof, man nit ñi nekk fi laay waxal, waxuma ak yow de parce que yow dof nga. Gars yi pour ñoom ku nekk Europe rek yaa ngi ak àdduna ak li ci biiram. Ku nekk Europe da ngay witt xaalis, xaalis Europe kenn du ko witt. Tubaab un centime sax du la ko may, un centime. Booy jënd bu matul un centime danaan dama uti un centime. Boo joxee valeur 1 million ba mu des un centime, tubaab bi danaan la dama lijjanti un centime ñoo teg ko ci, du la ko baal. Fenn du Sénégal, kenn du ñun. Barke Serigne Touba Mbacké. Kon immigré yi nañ leen jàppaleel, dooleel leen. Ñun ñi nga xam ñu nga xamante ne ñoo nekk fii, ñu bàyyi leen xel, dafa metti. Da ngay gis bu soirée amee seen xol yi day féex parce que boobu rek la ñuy am. Ñu yëkkati yëre may la nga xeeb, ñu yëkkati dàll may la nga xeeb, ñu yëkkati greffage may la nga xeeb, yëkkati xaalis may la nga xeeb. Du yëfu nit, du yëfu gor.
Ndeye Gueye daa jàng fecc wala don la si moom?
Non, jànguma ko, désolé, jànguma fecc. Non, jànguma fecc.
Succès bi Ndeye Gueye amoon ci danse bi, nan la ko dundee?
Nee na succès bi nga amoon ci fecc bi, nan nga ko dundee?
Waaw, mais dara, man succès jaaxaluma, dama ko mënoon gérer bi ma ko Yàlla mayee.
Te léegi gis naa la ci jamono ji, gis naa ñu envoyé ma benn vidéo boo xam ne ni gis naa ci nga ciy wax, mais wax bi ngay wax, yaa ngi wax bay wax ci wàllu social, benn social boo doon def, da nga koo bàyyi.
Bàyyiwuma ko, c'est que bu ma nekk ci dara gisuma ñu ma ci doole, kenn ma ci doole loon ku dul Matar Diop Subatel ak Iliman Lam ak Aziz Ndiaye. Je dis la vérité, ah, ñoo ma ci doon dooleel. Donc chaque jour dama doon génne sama xaalis man 10,000 wala 10,000 yu tegal di defaral xale yi ñuy lekk. Léegi xale yi damay dajeeg ñoom ci mbedd mi, su ma amee 200 may leen, su ma amee 300 may leen, mais su ma gisee ku ma jàppale ci di ma dimbali ci loolu ci xale yi, ma continuer social bi.
Mais tey Ndeye Gueye am na place bu mu ibbi ba ñëpp war a mën a xam ne Ndeye Gueye fii mooy place am.
Non, ubbeetuma, tëj naa ko.
Lu ko waral?
Boss ma téewoon noonu nag maa ngi ñëw yéegal ko.
Lamine.
Ay mooy ma travail sama bopp.
Mais Ndeye Gueye, bu dee Lamine mooy tax ngay të nga tëj, di nga tëj lépp de, doo tijji mukk.
Ah, man de fii de biñ toll nii, xam nga nan laa ko ci jàppoo de, toog sama kër gi ci kaw rek wala ma toog sama néeg rek di live di jaay. Mais affaire ubbi moom boutique moom lu mu dégg maa ko wax.
Te Ndeye Gueye, déet waay, bul wax loolu.
Billaay. Billaay.
Loolu da lay yokk rek boutique boo ko ibbee, li nit ñi di wax jarul nga ci am solo yow, c'est-à-dire nga ibbi toog di jaay sa jaay.
Déedéet, su fe yow bàyyi ma yow Mouhamed, après loolu ci suuf lañ koy wax, du luy jëm kaw. Man damaa gëm Yàlla.
Gëm sëriñ.
Man gëwma sëriñ, man sama baay sama sëriñ ak sama yaay ji ci àllaaxira.
Ah, kon lu tax ngay wax, kon lu tax mu tijjoo sa magasin bi ba ngay wax mënoo tijji boutique bi ngay wax?
Bàyyi noonu rek, bàyyi noonu.
Ah, bàyyi naa noonu.
Waaw, bàyyi noonu. Cat baaxul.
Léegi ma laaj la Ndeye Gueye.
Waaw.
Ñu bari si commentaire yi luñ la nawee ci lu bari mooy toog fi nga toog, mooy sëy bi ngay sëy. Te ñëpp waxoon nañ ba ngay dugg ci sëy bi du fa yàgg.
Nekk mu ñëw wuyu ma. Waaw, loolu moom dama ko dégg ba vraiment sonn, moo tax man faalewu ma leen sax seen wax yi, seen détails yi ñuy wax nii yenn yi. Maa ngi toog fu ma toog rek jàpp sama jàmm.
Mais Ndeye Gueye nag da ngaa tolloon ci
Xam nga dañ naan, xam nga dañ doon wax góor gi ci ruq bi, man mii maay jéeg bi ci ruq bi nag jàpp sama njàmbur. Nee nañ góor gi ci ruq bi kenn du moom, waaye man maa tuddeewaat sama bopp jéeg bi ci ruq bi rek jàpp sama njàmbur. Mu ne lan?
Waaw.
Waa Ndeye Gueye, jamono ji nga xam ne nii yaa ngi bon, ñu ngi lay takk, mais jamono jooju yow tolloon nga ci jamono joo xam ne nii yaakaar na ne sa borom kër ñu bari xamuñ ko woon. Yow yaa ji, yow lañ gënoon a xam ka moom. Yow nga faali woo kenn, waxoo kenn.
Mu ne mu ngi ñëw. Ah waaw, mais Mouhamed.
Faali woo kenn, Waxoo kenn, nga dem directement ci moom.
Mouhamed. Waaw, mais lu may doyee da leneen, lu may lijjantee leneen, comme nit ñi dañ lay dëkkal foo dëkkul, nga toog fi nga toog, gérer li ngay gérer, doo boole dara wax. Waaw, kenn xamu ko woon, mais peut-être xamoon nañ ko côté bi mu dëkkee, mais Yàlla ci man la gën a leerale lépp. Kon sant Yàlla bu baax a baax a baax, toog focus ci li nga war a nekk rek, jàpp sa njàmbur, dara gënu ko.
Dégg naa am na ku fi wax ne Ndeye Gueye ku mën a muñ la, dëgg la?
Waaw, ci lépp nag. Ci lépp nag.
Laaj ko ndax Ndeye Gueye dafa doylu.
Ci lépp. Waaw, doyloo tax awma li ñëpp am ci yenn yi. Doylu, man dërëm ak junni laa yemale. Mën naa ñàkk, duma yor 20, boo ma gisee defee ni maa ngi ay milliards. Mën naa ñàkk, duma am dara, duma yor fukki dërëm, mais boo ma nee jàkk danga naan kii ay millions la yor wala ay milliards.
Ma laaj la Ndeye Gueye dara. Tey ci jamono ji, lan nga xam ne instant yi bëggoon nga ko am te amoo ko?
Loolu man su ma ko wax sa sénégalais yee ma koy wax.
Mooy lan?
Bàyyi naa ko sénégalais yi ñoo koy wax.
Ah déet, dama lay laaj rek. Ndeye Gueye, ah baal ma Ndeye Gueye, maa ngi jégalu de. Mbaa damaa wax lu ëpp, maa ngi jégalu de.
Ci lan moto?
Ah ok, kon damaa def, ah maa ngi jégalu de, gisuma woon li ngeen bind de, maa ngi doog gis li ngeen bind, maa ngi jégalu bu wér a wér sama gars yi, xaw ma ko woon de, wallahi lazim.
Xaaral may jël génn ma yóbbaale kër.
Damay teel a yeewu nag léegi, loolu ngeen xam. Lu bon bon 7 heures day fekk damay jóg.
Ama 5000.
Ndeye Gueye, maa ngi jégalu bu wér.
Ñoo garaaw, jox ma 2000. Ah.
Xaaral pare wéef ak sama numéro.
Léegi ñu pare Ndeye Gueye, mais Ndeye Gueye, laaj naa la ko léegi, am lu la métti trop, mais da nga wax léegi ni da ngaa gëm Yàlla. Kon lu waral ngay jooy?
Bilaay, dama gëm Yàlla, doylu Yàlla, wóolu Yàlla, waaye li may jooy ci man la bokk.
Lan moo la métti ba moo wax loolu, xalaat ba nit ñi ñëpp di ko bind? Xanaa da nga koy wax chaque jour wala ba?
Waaw, parce que ñi may topp xam nañ ne li ma gën a daf may duma xam nga Yàlla mooy def lu ko neex, Yàlla mooy dogal lu ko neexee. Mohamed, bàyyi loolu waaye.
Parce que da nga wax léegi da ngaa gëm Yàlla. Non, da ngay laaj parce que
Dama gëm Yàlla, doylu Yàlla, wóolu Yàlla ak
Waaw, lu waral loolu? Lu tax tey bu
Non, man xam naa.
Ndeye Gueye, da ngay souffrir ci loolu, da ngay souffrir loolu trop. Parce que ku la gis nga li ma la wax nga jooy, nga jooy rek, dafa mel ni yaa ngi koy souffrir trop.
Xaaral ma wéef la ko te ngaa dem ma pare ma wéef la ko fii ah. Nañ bàyyi loolu, Mouhamed.
Est-ce que loolu da nga koy souffrir noonu trop?
Non, mais sant Yàlla la rek quoi, mais parce que Mouhamed doo comprendre sax laa.
Sama gars yi, defe naa man mënuma continuer di def ak moom, parce que vraiment xam naa fi ma laal baaxul, te man mii sax nekkuma à l'aise ci li ma koy laaj lépp, ndax am na ku mu dal ku ma xam. Et donc damay arrêté lii. Ndeye Gueye, nuyool, santal ñëpp, soo paree ma woo la ci suuf, incha Allah.
Maa ngi sant Yàlla, naa la woo téléphone de.
Incha Allah rabbi. Ndeye Gueye, kontaan nañ, maa ngi coupé live bi léegi, après woo la téléphone, incha Allah rabbi.
Waaw, baax na, waaw, ok.